Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëw tey ci sunu juróomeelu xaaj, muy alxalaqa alxaamisa ci qiraa bi nga xamee ni tàmbali nañ ko, muy leeral yi nga xamee ni tàmbali nañ ko ci téere al ustaaz Sidi Lamine Niass bi nga xamee ni moom la tudde al fikru assuufi bayna al ictiqaad wal intiqaad. Muy téere bu am solo comme nuñ ko waxee. Mu ñëw nag di ci tontu ki nga xamee ni mooy docteur Ahmed Lo. Tey nag ñu toll ci ba léegi ñu ngi ci ñetteelu xaaj bi, waaye ci séddalikoo bi nga xamee ni noonu la séddalee téere bi, ñu toll ca juróom-benneelu xaaj ci ñetteelu xaaj bi. Ci tomb boobu nag muy page 84, ci tomb boobu mu ciy leeral ci version électronique bi, mu ciy leeral li nga xamee ni moom la docteur Ahmed Lo wax ni Sénégal ba mu daj sëriñ si yépp bu ñu leen boolee ñaar dong ñoom ñooy ñi nga xamee ni bind nañ ci xam-xamu tasawuf loo xamee ni am na cëslaay, maanaam wax nañ ci li ñuy tuddee usul ak tasawuf, muy cosaan wala cëslaay yi nga xamee ni ci la xam-xamu tasawuf taxaw. Ba pare mu wax ni tarixa yi fi nekk yépp ci Sénégal duñu ay tarixa yoo xamee ni dañ leen a nos. Waaw, tijaaniya moom tarixa bu ñu nos la, ndax li mu nekk tarixa alamiya, maanaam dafa am lu ñu tuddee internationalisation boobu mu am, wala boog tarixa international la. Moo tax ba loolu waral na moom li ki nga xamee ni mooy Alxaaji Malik Si radiallahu taala anhu, ak ki nga xamee ni moom mooy al imaamu Mahdiyu Laay, ak ki nga xamee ni mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, ñoom ñëpp maanaam daal jàpp na ni ñoom binduñu lu am solo, binduñu tamit ci li nga xamee ni mooy cëslaayu tasawuf, maanaam xam-xamu suufiyanke. Ba tax na moom nee na du leen du gëstu seeni mbir. Ci buntu bi nag Sidi Lamine ñëw di ko tontu nag, xamal ko ni ko kilifa yu toll noonu ci tasawuf, ay kàngam yu toll ni ci tasawuf, ku mel ne Alxaaji Malik Si, ku mel ne Sëriñ Tuuba, ku mel ne al imaamu Mahdiyu Laay bu Yoof, nga ni ñii kat seeni bind amul maanaam fikr, ay xalaat newu ci, amul dara lu ci yees lu ci nekk. Ba pare Sidi Lamine xamal ko ni ko lii moom rek maanaam ak tooñ la, waaye tamit waxuma ak tooñ, waaye dafa leen a sax doyadel, ndax doomu aadama boo demee ba ni nekkatul amatul ay xalaat rek, daana ko yaa ngi koy jiiñ leneen. Muy nag loolu ihaana la, maanaam mépris la boo xamee ni def na leen ko, bëgg leen a tuutal, moo tax mu def loola. Mu ñëw nag ci buntu boobu moom Sidi Lamine Niass wane ni gannaaw ba mu indee li nga xamee ni moom la docteur Ahmed Lo wax ni bëggul wàcc ci terrain bi di xool li nit ñi def mu bind ko, parce que moom la ma waxoon ci njëlbeen ga, donte respecté wu ko boobaak léegi, dani moom li nekk ci biir téere yi rek lay gëstu. Loolu nag bi mu waxee loolu, Sidi Lamine Niass nag ñëw di ko leeralal fii ci tomb bi, xamal ko ni ko tàmbalee nag ci tariqa ab murit, tariqal muridiya la tàmbalee, xamal ko ni ko tariqa la boo xamee ni bu ñu nos la, waaye tamit bu am méthodologie la, waaye tamit bu xam-xam ba tamit leer na naññi. Boo demee ci téere bu mel ne Xaatimatul Munaajaat bi nga xamee ni nee nañu sëriñ bi moom la mu jëbind, waaye tamit boo demee aussi ci Masalikul Jinaan, ñaari téere yooyu boo ca demee da nga gis ni lii ngay tuumaal sëriñu Sénégal yi, boo ca demee da nga fekk fa lu doy ci loo lu nit war a mën a jàpp pour war a mën a gëstu. Waaye xëy na yéene ji nga am pour du bëgg leen a doy dal, wala yeneen intention yoo xamee ne waxoon nañ ko ci njëlbeen nga, mooy ña ko digal mu bind teesam, maanaam xëy na looloo waroon, ak tamit condition yi nga xamee ni moo aju ca loola. Ba tax na mu ñëw ni mu ñëw moom Sidi Lamine xamal ko ni ko wala allal qurba xijaab, dafa mel ne nit ki bu la dara jegee daanaka njariñ la doo ko gis, day mel ne dañoo muur sa kana sa bët yi dara ba tax na doo ko gis. Loolu di nuroog la al imaamul Busayri waxoon ci Hamziyam, wa min shiddati zuhuri alxafaau, Maanaam mbir bu la jegee lool lool lool, daanaka dootoo ko gis, day gën a lëndëm ci yow. Mi ngi mel ne nga jël dara teg di ko xool, di ko xool, di ko xëcc ba mu gën a jege sa bët yi, da ngay dem ba dootoo ko gis. Loolu rek la, noonu rek la demee. Waaye Sidi Lamine yemul ci foofu, yemul ci loolu, mu ñëw indil ko xasida Sëriñ Tuuba bi nga xamee ni moom la def ci sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaarin arbaa nazamtuha xawfa iqtiraari asidqu fi mahabati cheikhi abad summa imtisaalu amrihi xays warat, ba xasida ga jeex. Foofu xasida gu am solo la, ndax sëriñ bi daf ci leeral ab melow murid nu mu war a mel, murid saadiq nan la war a mel. Mu tënk ko ci ñeenti melo yoo xamee ni indi na ko ba xasida gu gàtt googu noonu daal di jeex. Yemu ca, mu soogay commencé nag léegi bëgg a tàmbalee ci kii nga xamee ni moom mooy El Hadji Malick Sy. Waa kon balaa ñuy ñëw ci tomb bi nga xamee ni moo aju ci El Hadji Malick Sy radiallahu taala anhu, dinañ taxaw foofu tuuti ci li mu wax ci Serigne Touba. Gis nañu ni fii si Sidi la Oustaz Sidy Lamine Niass mënoon naa gën a indi ay leeral yoo xamee ni dina taxaw ci kanamu kii nga xamee ni moom mooy docteur Ahmed Lo, ba mën koo xamal ni lii nga xamee ni moom la indi nekkul lu wér. Ndax Serigne Touba moom ràññeeku na ni ca Sarsara, ca Mauritanie, ca maanaam atu 1904, muy ama shahid naa bi karam, la wax ni gis na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jahran laa manaaman, maanaam nelawul, du ay gént, ci la gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu fekk si ko foofu, mu jox ko li nga xamee ni mooy alwirdul maxuuz min Allahi bi wasitati rasulihi. Nga xamee ni nee na yonent bi moo ko jox loxoog loxo, moo ko jox wirdam bii nga xamee ni moom lañ tudde alwirdul maxuuz. Kon li mu ni woon doo ci gis kenn ku ni sama tariqa bi ku ko topp, wala sama lii mooy sart yi, lii mooy nangam ak nangam. Te defe naa ni képp koo xamee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg na ci sa loxo wird, wird moom noo mën a def ci sa tasawuf xam nañu day am ay charte, charte yi nangam la, wird yi ku ko def di nga am nangam ci ay xéewal. Loolu yépp mi ngi ci téere yi nga xamee ni bind nañ ko. Kon la mu waxoon ni moom la nekk ci téere yi lay bind, kon defe naa ni ci tomb bi moom wàcc na la nga xamee ni moom la sartoon ak ci téere bi nga xam ne moom la doon bind, muy taqdisul ashxaas. Waaye mbir mi yemul ci loolu rek, ndax ku xool Cheikh Ahmadou Bamba li mu bind, waxuma la rek alwirdul maxuus, waaye wax na ay wax yoo xamee ni lépp mi ngi ci biir ay téeréem yoo xamee ni mënoon na koo topp, xamle la magi tasawuf ya wax ci xam-xam. Wax na su waxul lu ko ëpp tamit wax na lu ko toll, lu ni toll. Ndax boo demee wax na ni li qutta ma faqa bihi aljaylaani alayhi ridwanu alladi a'laani ilaya qutta ma bihi abul xasan faaqa bi xidmati nnabiyi jaddi alxasan tamamta lii bima bihi tijaani faaqa wa kunta lii bilmarjaani li qutta ma zaxzaxa anni danas, li qutta ma zaxzaxa anni danas sirtu xadima almustafa misla anas malaktani wa qutta li ixsaana waristu fi madxi nabiyi xassaana. Donc mu wax ci ay abyaat yoo xamee ni na magi tasawuf ya daan waxe noonu la Sëriñ Tuubaa waxe. Nee na la Cheikh Abdul Qadir Jeylaani amoon ci ay xéewal ki may, yow Yàlla may nga ma ko. Daa di waxaat ni la Abul Xasanu Chazili amoon, yow Yàlla womatal nga ma ko ba mu ñëw ci man, mottalil ma ko ca la nga xamee ni moom la Cheikh Ahmedu Tijaani amoon. Nee na loolu yépp jox nga ma ko. Waaye yemu ca, mu commencé nag dem ca saxaaba ya, daat ni li quttama zaxzaxa anniya danas surtout xadimal Mustafa misla Anas. Nee na tag ci ni may tàggee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem naa ba am daraje Anas. Waaye mu topp ci ni am na tamit li nga maanaam donn na kii nga xamee ni mooy Xasan ibnu Sabit ci tagg Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon defe naa ne bu fekkee lu ñu bind rek lay war, Lii moom mi ngi ci xasida Sëriñ Tuubaa yi, Sëriñ Tuubaa bind na ko ba mu leer nañ. Waaye yemul foofu. Boo xoolee ku mel ne Sëriñ Tuubaa nga xamee ni créé na lu tolloog màggalu Tuubaa, ay millions yu doomu aadama du ci ñëw. Defe naa loolu aussi lu am solo loo xamee ni Sidi waroon na ko mën a tudd. Waaye tamit li nga xamee ni mooy xasida yi Sëriñ Tuubaa bind ak li mu toll ci ak quantité ak ci qualité, loolu yëpp waroon na ko mën a indi won ko ni ko bu fekkee ni li nga waxoon ni ci lu ñu bind rek ngay sukkandiku, defe naa ni xasida ak Sëriñ Tuubaa yi dana la doy. Waxuma la loolu, mais benn xasida boo xamee ni juróom-ñaari bayt la, Sëriñ Tuubaa wax na ni xasida bu góor Yàlla bind, xasida gi moo la féete kaw, mooy saana ilahi bil munajihaati wa abadan agna yadi an haati dalla alaya al ulamaa wal awliya man la yazaalu quwati wa xawliya qasidati faaqat qasaid al kiram wali taquudu abadan xayra maraam. Kii nga xamee ni nag moom mooy El Hadji Malick Sy, gis nañu ni Sidi Lamine Niass, maanaam Oustaz Sidy Lamine Niasse, donte indi na fi ay firnde yu am solo, waaye mënoon naa gën a xuus ci li nga xamee ni moom la Alxaaji Malick Sy bind, Cheikh Alxaaji Malick Sy bind. Ndax tudd na fi Ifhamul Munkiril Jaani, indi na fi tamit Kifayatu Raghibina. Gis naa tamit ni, mais loolu dinaa ci ñëw ci kanam tuuti, ndax ñaari téere yi waxuma la dara, mais solo gi ñu am solo muy Ifhamul Munkiril Jaani ak Kifayatu Raghibina, waroon na cee mën a seppi loo xamee ni dina doy sëkk pour wan ki nga xamee ni mooy jàng, mooy liir téereem bi, wala ne ni il y a une matière à étudier, maanaam am na daal lu doy kuy gëstu, loo xam ni boo ci yemee wala nga teg ci sa bët dana la doy sëkk maanaam ci gëstu. Naka noonu Alxaaji Malick Sy bind na téere bu ñuy tuddee Fakihatu Tullaab. Boo ca demee gis nga sarti tarixa beeg ak wirdu weeg nuñ koy defeek ak nuñ koy teewloog yépp ma nga ca biir. Waaye loolu yépp tamit lu amoon solo la mu indi ko, donte da ci indi ay abyaat comme ni mu ko defee fële ca kaw ci Sifaatu Sadiqil Muridi ba muy tudd ci Sëriñ Tuubaa. Loolu yépp aussi jàppoon naa ni dina am solo. Waaye dafa mel ne Sidi Lamine al asar al ixtisaar, maanaam booy xool ni muy indi argument yi toujours dafay bëgg di gàttal, ndax bëggul di guddal, ndax da ko bëgg a tontu ci kaw xam-xam. Ndax li ëpp ci côté boobu tamit kee nga xamee ni moom mooy oustaz Cheikh Tidiane Gaye, maanaam indi na ko lépp lu jëm ci wàllu argumentation religieuse, wala boog li ñuy tuddee argumentation scripturaire, xam lépp ci wàllu texte la jëm. Donc loolu docteur maanaam Cheikh Tidiane Gaye indi woon na ko, xëy na looloo tax delluwaatu ci loolu, dafay junj fii rek. Waaye li ci am solo aussi mooy ni kii nga xamee ni mooy El Hadji Malick Sy, ay taxawaayam ak li nga xamee ni gàmmu gu toll ne tey ji ci Sénégal ñu di ko fi defee, loolu aussi lu ñu waroon a souligner la, loo xamee ni dina doon am solo pour wane ni donte sax te gàmm googu noonu bind nañ ci loo xamee di nga ko fekk ci téere yi, donte moom dañu woon day tënku rek ci loo xamee ni ci téere yi la nekk. Waaye Sidi Lamine Niass, Oustaz Sidi yamul foofu, wax na ni tarixa yooyu, waxuma la rek ni dañoo nekkoon ay tarixa, waaye gis nañu ni église bi jéem na ci ñoom lu ne, gis nañ ni colonisation, maanaam colonisateurs yi jéem nañ ci ñoom lu ne pour gommer leen, pour effacer leen, pour faagagal leen. Waaye li ñu nosu gi ñu nosu ak taxaw gi ñu taxaw moo tax kenn mënu leen a randal. Kon nag loolu day woneen rek ni ay tarixa yu nosu la, ay tarixa yu am solo la, yoo xamee ni moom ki nga xamee ni moom mooy docteur Ahmed Lo waroon na cee mën a bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Mu ñëwaat nag ci ki nga xamee ni mooy wala bokk ci li ñuy tuddee al tarixa allayeniya al mahdawiya. Mu wax ni du lu ñu nosu. Si Lamine tontu ko foofu tamit ni ko boo xoolee laayeen ni ñu organisé woo, nga xool seen doxalin ak ni ñu tasaaroo ak seenu bañ ak seen sëriñ ni mu taxee woon ci jamonoy colonisation ak ñoom melokaan yi ñu am, nga xool leen ak ni ñu gëmee li ñu nekk. Loolu yépp ay pas-pas la yoo xamee ni waroon na cee mën a sukkandiku, maanaam pour mën a bind lim bind. Waaye dafa mel ne Sidi Lamine dafa ni ko dafa jógoon rek moom docteur Ahmed Lo pour màbb, te kuy màbb koo gis rek boo xoolee ba ci biir da nga gis ni am na lu mu bëgg a saxal, ndax bu màbbee ba pare am na lu mu bëgg a tabax. La mu bëgg a tabax nag ñëpp xam nañ ko. Fii la chapitre bi jeexe. Xam naa ñu ngi ñëw kon incha allah ci juróom-ñaareelu xaaj bi, ci fi nga xamee ni foofu lay waxee ak taqdisul ashxaas fi l gurbati fa hal min awbatin. Léegi nag ñu ñëw ci xaaju juróom-ñaareel bi, donc toujours ci xaaju téere bi nga xamee ni xaaj na ko, muy ñetteelu xaaj bi, mais fii mooy juróom-ñaareelu xaaj bi ci ñetteelu xaaj bi ci page 88 ci version électronique bi. Ci chapitre bi nag mu tudde ko taqdisul ashxaas fil xurbati fa hal min awbatin. Mu ciy wax ni ki nga xamee ni mooy docteur Ahmed Lo, gannaaw ba mu bindee téereem boobu ca bitim réew, ba mu ñibbisee ci réew mi, ana lu xew? Loolu daal mooy fa hal min awbatin, mooy bi nga dellusee, est-ce que ak dellusi dina ci toftal, waaye mooy bi nga dellusee ana lu xew. Léegi nag foofu nag Oustaz Sidi Lamine Niass dafa, comme ni ma ko doon waxee ci njëlbeen ga rek, mooy bu la cokkaasee wala boog bu la xosee, da daal di day ñëw tàllal la loxo, wan la rek ni la xam-xama ñu boole, waaye xol yi moom warta féewaloo. Daal di koy jox lu ñuy tudde ay nasaaix, maanaam ay ndénkaan, ni ko yow kat waroon ngaa mën a roy ci ki nga xamee ni mooy Alxaaji Mahmoud Omar Ba, bi nga xamee ni moom moo sos école falaax yi ñu doon tudd ca jamono yee passé, ci chapitre yële passé, ci sunu njàngat yee passé, tuddoon nañ ci ki nga xamee ni moom moo créé école falaax yi. Moom, pour fàttali leen rek, mi ngi feeñ ci àdduna 1908, waaye mi ngi génn àdduna 1978. Moom nag, comme niñ ko waxee, moom Alxaaji Mahmoud Omar Ba, ba mu nekkee ca Màkka la commencé woon di am ay relation ak tamit relation ak magi Sénégal yi, ñi nga xamee ni ñoom la jamonoonteel. Waaye foofu la tàmbalee woon, maanaam di dajale jullit ñi ak di dox ci loo xamee ni mooy benn la jullit ñi. Bi mu ñëwee Sénégal nag, Yàlla defal ko tawfiq. Tawfiq gi mu ko defal mooy fexe na ba am ay relation yu dëgër ak sëriñu Sénégal yi, donte bokkul ak ñoom jubluwaay. Waaye am na bis boo xamee ni Sidi Lamine di ñu ko nettali, dafa organiser lu ñuy tuddee masraxiya, mooy théâtre. Théâtre moom la organiser boo xamee ni daf ciy jëmmal bennoo jullit yi, waaye bennoo jullitu Sénégal yi, tarixa tijaan, xaadir yeeg murid yeeg, ñépp ñoo xamee ñoo représenté woon Sénégal ci wàllu diine, ñépp la boole ci biir maanaam théâtre booba. Waaye li ci am solo mooy ni ñettee woon jotaay ba ay kilifa yu mag a mag a mag a mag a mag yoo xamee ni ñoom ñépp teewe woon nañ jotaay ba keroog. Ka ca jiitu mooy Alxaaji Saïd Nourou Tall, Alxaaji Ibrahima Niass, Alxaaji Omar Kane, Alxaaji Abdul Aziz Sy Malik mooy da baax, Alxaaji Cheikh Mbacke mooy Gaynde Fatma, Alxaaji Qadir Jaaj teewoon na, Alxaaj Jaka Jaaja, Alxaaj Samba Cham, Sayid Pate Mabo, Sayid Cherif Lam. Ñi ñëpp ay kilifa yu mag a mag ci jamono jooju ci Sénégal, ñoom ñëpp nga xamee ne ci tarixa yi lañ bokkoon, ñoom ñëpp ñoo ñëw fekke théâtre booba keroog. Waaye ba théâtre ba jeexee tamit, kilifa yooyu ñi ci ëpp keroog jël nañu kàddu, maanaam rafetlu mbir mi, ndax lépp da doon wone Bennoo maanaam tarixa yi, waaye bennoo tamit jullitu Sénégal. Li ci am solo foofu ñu mën koo jàpp, maanaam mën koo tënk, mooy ni maanaam keroog théâtre ba muy jeex, lii la jeexee: Halil islaamu diinu tawxid? Ndax islaam mooy diine ji nga xam ne day woote ni Yàlla kenn la, ak tamit day woote ni dañoo war a booloo, ñun jullit ñi nekk benn? Nee na ñoom ñi doon def théâtre bi ñëpp daal di yuuxoondoo, daal di ni naam naam, waaw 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 waaw, lislaam kay diiney bennoo la. Muy leen ndax lislaam diiney xam-xam la ak jëf? Ñoom ñëpp ñu ni lislaam diiney xam-xam la ak jëf. Mooy ñu waxaat ci biir théâtre bi ni halil muslimuuna ixwa, ak ndax jullit ñëpp ay mbokk lañu? Ñoom ñëpp ñu yëkkati seen kàddu, maanaam Tijaan, Xaadir la, ñëpp daal, murit, ñëpp yëkkati seeni kàddu wax ni lislaam diiney mbokkoo la. Am kenn ci ñi nga xamee ni ñoom lañ jëloon ci biir théâtre pour ñu nekk ay juge, ñu ni al muslimuuna, al muslimuuna ixwa, al muslimuuna ixwa, nusaalimu man yusaalimuna wa nuaadi man yuaadina. Nee na ñu ni jullit ñëpp ay mbokk lañu, dañuy jàmmalante képp koo xamee ni jàmmonte na ak ñun, waaye tamit dañuy noonoo képp koo xamee ni noonoo nañu. Léegi nag loolu bañ ko defee théâtre ba, na mu jeexee mooy ñoom ñëpp ñu ànd kottante, maanaam ja jël seeni, maanaam ni ñu tuddee tashbikul asaabi, kenn ku nekk téye ci sa loxo moroom, maanaam ñoom ñëpp ñu xool asamaan di répété, kenn ku nekk di wax al muslimuuna ixwa, al muslimuuna ixwa. Kon loolu mu nekk exemple bu am solo boo xamee ni ab wahabit moo def théâtre booba. Fu mu ko defee ci biir Sénégal, ana fu mu jàngee? Màkka. Taalibe kan la? Taalibe Muhammad ibn Abdul Wahab bi nga xam ne moo créé wahabisme. Moom moo def jotaay bu toll noonu ci biir Sénégal, kilifay tasawuf yépp teew ci, kër yépp ñu teew ci. Kon loolu la leçon boobu la Oustaz Sidi Lamine Niass maanaam yónnee ki nga xam ne mooy docteur Ahmed Lo, ni ko lu la tee nga jaar fii nga xamee ni ñi la fi jiitu woon fi la ñu jaar. Léegi nag gannaaw ba mu yónnee maanaam leçon yu am solo yooyu, gannaaw ba mu ko yónnee docteur Ahmed Lo, mu ñëw nag ci commencé di ko leeralal ni ko xam-xam boo gis, discipline boo gis, dafa am ay baat yu ñuy jëflante ci seen biir, moom la ñu tuddee al mustalahaat. Waaye waroon nga aussi maandu, ndax ki nga xamee ni moom mooy Cheikh Ahmadu Tijani radiallahu taala anhu waxoon na ni ida sami'tum anni shay'a fazinuhu bi mizani shara, fama waafaqa fa xuzuh wa ma xaalafa fatrukuh. Loolu rek doyoon na ngant ni ki nga xamee ni mooy Cheikh Ahmed Tidiane bind na ni lépp lu ngeen dégg ni man maa ko wax, nee na na ngeen ko peese, peese leen ko ci peesekaay bi nga xamee ni mooy sharia, mooy sharia, balance sharia nga koy teg. Lépp loo xamee ni dëppoo naag sharia ngeen jël ko, lépp lu wuuteeg sharia ngeen sànni ko. Xam ni man moom donte waxuma ko wala boog ma ko waxee tamit waru leen koo jël, ndax man sharia rek la lay ànd. Kon loolu rek doyoon na ci ku mel ne docteur Ahmed Lo, mu gis ni ñii kat lu baax lañu bëgg, ndax li ñu wax lépp nee nañ lépp loo ci xool nuróol ak sharia sànnil, lépp loo xamee dëppoon ak sharia jëlal. Waaye ñëw di tuumaal nit ñi rek, yéen da ngeen di def shirk, yéen da ngeen di def bidaa, maanaam remplir téere yi, bibliothèque yi ak ay wax yu mel noonu. Ndax li nga xamee ni mooy li docteur Ahmed Lo def, maanaam dafa yomb lool. Looloo tax Sidi Oustaz Sidi Lamine Niass bàyyiwu ko ba léegi, mu daal di koy tegtal ab téere bu am solo bu tudd ar rasail al shumuliya, ku ñuy wax docteur al Humaydi moom moo ko bind. Téere bu am solo la boo xamee ni day wax ci lépp loo xamee ni day boole jullit ñi, mbokkale leen. Mu indil ko ci nag ay duruus yu am solo, maanaam ay njàngat yu am solo yoo xamee ni bokk na ca li mu wax ni ixtilaafu baadi ahli ilmi allati tawalladat anhu ixtilaafu alqulubi wa kanat al aqaba al kubra. Ndax wax ko ni ko am na ci yoo xamee ni jullit ñi dañ ciy wuute, waaye buñ ci wuutee du yem rek ci làmmiñ yi ak ci cadre xam-xam, Waaye day yegg ba ca dënn ya, ba ca xol ya, te loolu mooy tax jullit ñi duñu mën a nekk benn. Waaye loolu aussi yóbbe na leen ni dañuy wuute, te cosaanal wuute yooyu mi ngi dellu ci li ñuy tuddee aqida, maanaam pas-pas yi. Ci pas-pas yi moo tax ñenn ñi commencé di wax ni yéen da ngeen a réer, yéen nekku leen ci sunna, yéen nekku leen ci njub, ñeneen ñi naan yéen ay nitu bidaa ngeen, waa bidaa nee nañu, et cetera, et cetera. Loolu li ko indi yépp mooy wuute yi nga xamee ni mooy am ci wàllu aqida. Waaye yemul ci loolu, mu wax ni ci njëlbeen gi, mu wax tamit ni kii nga xamee ni mooy docteur Ahmed Lo, ba mu ñibbisee, wax dëgg waroon na roy ci ñi nga xamee ni ñoom ñoo ko jiitu woon. Mu ne ana lu tax deful loolu, ana lu tax deful loolu? Ah, xëy na am na yeneen condition yoo xamee ni ñoo ko tënkoon ba tax na moom jaarul fi ñi nga xamee ni ay magam lañ fi jaaroon. Mu daal di koy xamal tamit ni ko bindu lu bees daa yombut, ndax kat an la jadida taxta shams, amul dara loo xamee ni bees na ci kaw suuf, lu tiim loo xam ne jant bi la tiim, lu fi bees moom bu amee tamit xëy na néew na lool. Daal di indi tamit bayt bi nga xamee ni moom la ki nga xamee ni mooy shaa'ir bu siiw boobu ñu koy wax Antara, moo waxoon: hal gaadara shu'araau min mutaraddimin am hal arafta daara ba'da tawahumi. Muy loo xamee ni day tegtal ni rek ana dara beesul. Moo tax ki nga xamee ni mooy Abul Ala al Maarri, keroog ba mu jógee di wax ni wa inni wa in kuntu al axir zamanuhu la aatin bima lam tastatihu al awailu. Keroog ba mu ne man de donte maa mujje ñëw ci jamono, wala bokk ci ñi mujje ñëw laa bokk, dinaa indi loo xamee ni ñama jiitu woon indiwuñ ko. Ba mu waxee loolu, ab xale bu ndaw moo dagge ca làng ba ni ko arab yi kat ñoom araf yi ñuy binde mi ngi toll ci 28, ndax mën nga cee yokkaat benn araf? Nee na xale ba daal di koy wedamloo. Waaye tamit mu ñaaxaat ki nga xamee ni mooy docteur Ahmed Lo, xamal ko ni ko baat bi ngay wax, xamal ni fal kalimatu anta malikuha ma lam tutliqha fa in atlaqtaha malakatka. Nee na ko bi ngay bind, xamal ni yaa moomoon sa xalima, balaa ngay wax xamal ni yaa moomoon sa kàddu, waaye boo xasee bind rek xamal ni mi ngi mel ne balu fetal bu ñu tiiree, dem na, mënatoo ci dara. Donc ku ko jël rek da cay def la ko neex. Kon loolu nekk ay njàngat yu ama am solo yoo xamee ni yépp Sidi Lamine yónnee na ko ki nga xamee ni mooy docteur Ahmed Lo. Waaye yemul foofu rek, indil na ko, xamal ko ni ko ñi nga xamee ni ñooy daan bind ci lislaam, mën nañu wax ni ñetti xaaj lañu. Am na ci ñoo xamee ni ñoom la ñuy tuddee al mustahzi'in, mooy ñi nga xamee ni ñoom li leen ñor rek mooy moke, di moke ak di fexe ba maanaam doye di diine ji. Mooy ñi nga xamee ñoo doon wax wala taqrabu salaat, bu leen jege julli, bu leen jege julli, ba pare dagg aaya ji foofu, ndax boo ko waxee rek mooy nit ñi danga mel ne da nga ni nit ñi bu leen julli, waaye alxuraan yëpp boo ko daggee foofu rek sens ba day dem. Ak ñi nga xamee ni ñoom la ñu tuddee al mustashriqin, muy orientaliste yi, ak ñi nga xamee ni ñoom ñooy attaqué maanaam suufiyanke yi, maanaam comme ni ko docteur Ahmed Lo def. Muy nag ñoom ñetti ñëpp, ñetti kuréel yooyu yëpp, maanaam nañuy gëstoo inna kalimatu xaqin la urida biha batil, ndax boo gisee nañuy waxee ak nañuy defee, da ngay defee ni lu baax lañuy joxeñ, waaye ndekete yoo ak neen moo làqu ca ginnaaw.